Ziar nañ leen yéen ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal lu baax ci seetaan bi ngeen ñu seetaan partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie, Argentine, fépp rek fu Sénégal nekk suivre 4appuis, ñu nuyu bu baax di la ziar. Comme ni ñu koy defee toujours rek, tey ñu ngi waat fii ñaari tali, seet si fii Modou Anta, Modou Anta borom Arène bi TV, Modou Anta sans frontière. Fas yéene waxtaan ak moom nag ci combat bi ñu gis dem mu taxaw ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Mais nag li waral tànk yi ba dañoo bëggoon mu def comparaison bi ak combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, wax ñi ñaari combat yi la moo nekk seen différence ak ban moo ci nar a ëpp engouement. Nañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu si tànk dugg si waxtaan bi. Modou, ziar naa la.
Jërëjëf Bamba, maa lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di siyaar suñu mbokku internet yi ñu ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen siyaar bu baax a baax, di wax ne gars yi macha Allah, gis nañ 4appuis bu defee émission ba wàcce ko rek ñu koy vi ñëpp, parce que làmb ji moom kenn moomu ko, képp ku def preuve rek gars yi dañ lay suivre. Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi sant xam nga suma waa dëkk, waa Lambaay Bawol, waa Njeng, xam nga waa Ñaxab, xam nga waa Mbadiane Gora, Mbadiane Thiad, ñëpp waa Mbuso, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Aliou Diouf Lambaay, am ñu sëriñ Thierno Diouf Lambaay, sëriñ Aliou Diouf Lambaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Xam nga di nuyu njabootu sëriñ Aliou Diouf Lambaay gépp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram daal. Di wax sama papa yàlla na ko saa borom xaraa jëne te yeexañu. Di nuyu sama yaay, di ko siyaar bu baax a baax, ba li ma yéene ci moom ma defal ko ko. Di nuyu sama sangu sëriñ Saliou bu wér, Bamba.
Macha Allah, am na solo. Modou, d'abord fi ma njëkk a commencé question yi.
Salaam.
Est-ce que cumul de contrat, maanaam mbër nekk ci contrat ba pare si ñëwaat beneen contrat, mu nekk ñaari contrat ci kaw contrat boobu, noonu na nga gisee affaire boobu? Est-ce que lu war a mën a nekk la?
Affaire boobu de Bamba, man bi ma ko gisee xaw na ma jaaxal, mais tamit ku yàgg ci làmb war na laa jaaxal, war na laa bën a jaaxal. Sans départ, parce que bu fekkee ne Gaston moom moo tëgg combat Tapha Tine ak Boy Niang du garaaw, comme ni mu tëggee Balla Gaye ak Bombardier, loolu du garaaw. Loolu reer julli la ak julli reer taxul reer mucc. Mais nag liy différence bi mooy que Pape Thialis Faye moo tëggalee, xam nga mu nekk loo xamante bi nii nag Pape Thialis moo ko nangu, bu ko Pape Thialis nangu loon du am. Mais nag waaw, promotion bi moom mënta continuer di am, parce que bu continuer di am, yow Bamba lii ma lay wax yaa ma ko gën a xam, combat Tapha Tine ak Boy Niang dina nëbbu, parce que combat Balla ak Boy Niang mooy nangu coow li. Te dèjà yaa ngi gis saa boo cliquer YouTube Balla Boy Niang ngay gis. Waaw, dama yaakaar ne nag comme Yàlla dogal na Gaston ficelé na combat bi, woo na ñi nga xamante bi ni ñoo mën a ñëw teew, mu wane ne combat bi taxaw na, foofa lay yem. Promotion bi moom dootul dawati, promotion bu Boy Niang ak Tapha Tine mooy continuer. Mais nag Pape Thialis moo ko nangul, moo ko jox fu weer, loolu moo tax mu taxawal combat bi.
Am na solo, mais nag mënoo d'accord ma ci ne combat Tapha Tine Boy Niang Balla Gaye war a mën a suul combat Boy Niang Tapha Tine, parce que boobu di combat bu neex te gars yi ñu ngi koy xaar. Mais loolu après dañ ci ñëw, parce que combat yi des na moom, mais d'accord ma ci loolu. Léegi suñu xoolee combat Boy Niang Balla Gaye 2, Modou Lo Ama Baldé, ñaari combat yi xaw a nuroo ci côté popularité. Pour yow ban moo si gën a nar a ëpp popularité ñaari combat yi?
Ban moo ci nar a ëpp popularité? Ah, Modou Ama du neex a ëpp popularité. Modou Ama moom kooku mooy combat royal bi, parce que ñaari mbër yi li leen boole la, donte Balla ak Boy Niang am na lu leen boole, mais Modou Ama dafa am lu leen boole depuis ba ñuy débuté ba léegi nii, kenn arrivé gul parce que kenn bàyyeegul. Modou àgg na au sommet, dégg na roi des arènes. Ama ba léegi mi ngi percé, deful contre performance, parce que bu defoon contre performance du mën a bëreeg Modou, mais ay performance la def moo ko boole ki nga xam mooy Modou Lo. Waaye combat boobu mooy ëpp coow, mooy ëpp supporter. Bi mu demee ba xam ne Yékini yor na ko nag, mu ne nañ ma ko jox, mayu ko jàmm. Boy Niang depuis ba mu commencé daan Géejawaay ñaari ñaari combat, ñetti combat, ñeent, Balla Gaye nekk ci xel mi doon te waxu ko, mais dafa jekk saay nag di ko fésal ne nañ ma ko jox. Balla bañ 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 ba ci yàgg mu nangu. Boy Niang ñu ne Boy Niang bañ, mais problème mu cachet la woon. Mais nag comme demaat na ba fi mu ne nii lépp ñu réglé ko ba mu sotti, combat bi taxaw. Mais lu mën de xew, combat la boo xamante bi nii du yomb Bamba, parce que combat bi gars yi ñi xam nga koo tàllal micro danaa lay Balla Gaye dàq bëre si làmb ji, mais bëre dafa bari ay qualité, dafa bari nooy bëree. Xam nga ci wàllum jàpp ngemb, Balla Gaye kum ci demal ci bëre moo la ci man, mais sans jàpp ngemb ku ci dem ak Eumeu Sène nga naani kaani moo la ci man. Lu leer laa lay wax nii, parce que làmb moo demee noonu. Mais Balla lu xeetoog jàpp ngemb ak diriger su combat moo si man, mais Eumeu Sène lu xeetoog jàpp sans ngemb nga jàpp moom moo si man. Mais nag combat bi Balla Gaye, Boy Niang ragalul Balla Gaye ci bëre.
Ragalu ko ci bëre bi.
Non, ragalu ko. Parce que ñu bëri dañ naan bu Balla jàppee mu jeex, mais non non. Parce que da ngay day am mbër yoo xam ne dañuy dóor pour gaañ, ñu mel ni ay Modou Lo, ay Bombardier, dañuy dóor pour gaañ, mais Boy Niang day dóor pour jàpp la bëreeg yow. Kon xam nga ne kon dèjà ragalul bëre. Te nag bu fekkee ne maanaam ci wàllum calcul tactique, c'est ci wàllum sérénité dal, Boy Niang moo dàq liir combat ka Balla Gaye.
Parce que Balla Gaye, adversaire bi àndal ak Yàlla, àndal ak loo xam, bu arbitre bi sifflé, moins de 2 minutes, une minute day ñëw sa kaw. Mais Boy Niang balaa dem ci kaw adversaire bi da koy liir, du jëli lu leerut. Te Balla Gaye am na bëreet bu muy def, dirigé bi muy dirigé combat dafa arrangé Boy Niang.
Waaw, loolu laa doon bëgg a ñëw. Da sawar na ci en tout cas Boy Niang, mbër bu koy attaqué si.
Waaw, dafa sawar ci bëreeg Balla Gaye. Ay xeetu ñu mel ni Balla Gaye, ay xeetu ñu mel ni ay Bombardier, ñu mel ni Modou Lo, Modou Lo sax di moins bokkul. Ñu mel ni ay Ama Baldé bu ñu doon bëre, genre yooyu Boy Niang day sawar pour bëreeg ñoom. Parce que ni muy bëree ñoo ko arrangé. Parce que combat Boy Niang Tapha Tine, di nga gis combat bu yéex, du gaaw. Parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy xaar Tapha, donte day dem, mais du jekk saay rek tàkk sa kaw. Mais nag Boy Niang, li Balla Gaye di bëree da koo arrangé. Te attention, combat boobu pourtant dóor mu daanu bii nii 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 point, dóor mu daanu point la. Mais nag bu fekkee ne asaaloo ku am na, parce que Balla moom xeex bi bu tàngee xeexu mbedd lay def, te Boy Niang dafa jàng xeex, dafa mën a xeex. Lu leer laa lay wax nii Bamba, xeex yi bokkut. Boy Niang moo dàq xeex Balla Gaye. Mais nag bu ñu demee ci biir bëre bi, Balla am na ci avantage pour daan ko. Mais nag Boy Niang am na ci possibilité bu sàccee Balla Gaye àgg ko fu mu ko war a àgg, mën na koo daan ba Balla ñibbi te du xam lan la. Parce que boo dee xool ñaari bëre yi bokkut, fausse garde la, garde normale. Xeex bi mën naa bañ a rafet, mais bu xeex bi jaxasoo rek foofu rafet amatutu fa. Léegi ki nga xam ne moo ëpp xel mu dal, ëpp xel mu sell, am lecture de combat, kooku mooy gagné ci xeex bi. Te bu tuusee adversaire bu déséquilibré, bu ko jëlee bu koy daan du ko yëg. Kon nag boo combat Boy Niang am na ci sens, mais Balla Gaye am na ci sens, mais Balla Gaye mooy favori.
Mooy favori.
Ah, mooy favori bi. Parce que
Mais bu ñëwee jàppante ngemb, ñun naa ku nekk jàpp sa ngemb morom taxaw, ci kan la avantage?
Boy Niang ba nga ko dalee gis muy bëre ba tey, gis nga ko mu jàpp ngemb taxaw? Du ko def, du ko defal kenn, mënu ko. Wala même bu fekkee ne mën na ko sax, bëggul di ko utiliser. Moom curuxu curuxu boobu muy bàkku, loolu lay bëree. Parce que Boy Niang bu dawee ne taral coppet sa tànk, bu la ci daanut mën naa bàyyi tànk bi takk ndigg li, bu la biijee daanut mën na laa yóotu caxabal wéeru la. Maanaam bu la jàppee benn song mën na cee def ñetti kale. Kon moom bëree la gën a bëgg, dafa fiir ci ngemb li, bëggul ku ko jàpp. Mais Balla jàpp ngemb dérangé wu ko, parce que lu mu mane la. Lu mu mane la. Balla day mboot gauche di mboot droite. Benn dérangé wu ko ci. Ñaari pied yëpp, parce que boo dee xool tànk bi mu mbootee Coly Faye, du tànk boobu lay jiital. Kon nag Boy Niang jàppante ngemb arrangé wu ko ci combat ak Balla Gaye.
Combat bi.
Non, non.
Mais combat bi dama ci gis combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye, combat bi ni mu demee noonu, xeex bu bëri bi, est-ce que combat bi yaakaaroon na xeex bi dina bëri?
Déclenché bu amee xeex bëri am. Xeex bëri, combat bi laa la wax bokkul ak combat Modou Lo Ama Baldé. Combat Modou Lo Ama Baldé, xam nga foofu l'essentiel dafay am. L'essentiel bi mooy que Ama day ñëw bëgg ko fee jëlee mu jeex. Modou Lo day bëgg a ñëw yóbbu ko à l'usure. Man li ma liir ci combat pour l'instant. Mais nag combat bi Balla Gaye Boy Niang, Balla dafa am lu mu meral booy bi te waxu ko ko. Ne Boy Niang xam na ko bu yàgg. Parce que yaakaar naa ku dugg sa koñ am lu mu fa def. Nga ne cell toog, boo ne cell rek am na lu tax. Li naan gaynde mer la fanaanoo moo dal Balla Gaye ci combat bi. Mais xeex bëre mën na ci am, xeex bëre, xeex bëre, xeex bëre.
Xeex bëre, xeex bëre.
Xeex bëre mën na ci am. Parce que Boy Niang saa boo dawee ne tërëb dal ci kawam rek, ku ya day takkarnaase. Te ku yi ni mu lay dóoree ni la lay songe. Te Balla aussi tamit ñu def ci attention, parce que loxo bi dafa diis. Fu mu dóor ñaari yoon rek buntu day feeñ. Parce que macha Allah catuuma ko, mais loxo bi boo ko nuyoo rek xam ne am na poids, diisaayu poids wu loxo. Xeex bëre bi mënu cee ñàkk de. Mënu cee ñàkk, mais ci jaxasoo lay jeexe.
Ci jaxasoo lay jeexee.
Jaxasoo lay jeexe. Kenn mooy def erreur, moroomam daan ko wala su ñu jàppante. Parce que Boy Niang li Balla Gaye ma ne bu mu ko nangu. Jàppante ngemb song nga jàpp mu jàpp. Loolu bu ko Boy Niang defee rek yaakaaruma mu am dara ci combat bi.
Moo tax ma ne est-ce que xeex bi nar ta bëri kon?
Non, xeex bi day bëri.
Jàpp rek mu comment indi xeex.
Parce que Boy Niang foog mu provoqué Balla Gaye. Xam nga combat bi fan lay commencé? Ci signature yi. Foog Boy Niang wax ko loo xamante ne xam nga Balla ñëpp dañ koy xaar ci signature. Mu wax la lu mu gëmut wala mu wax la li mu gëm, li mu la wax sax te loolu lay def. Mais Boy Niang est-ce que du ko jiitu ci wax ji? Parce que gone géew la, kenn du ko jam naa ni.
Kenn du ko jëm naa ni.
Yaakaar naa signature bi dina am fu mu jaar ak Balla Gaye pour jéem koo merloo, pour jéem a fëkk xol bi ba nga xam ne bu arbitre sifflé Balla Gaye dina def lu mu war a def, mu corriger ko ci loolu.
Am na solo. Léegi bu ñëwee ci comme beneen combat bi, Modou Lo Ama Baldé ak combat bii tey, bu ñaari nekkoon ci benn mois bi, pour yow ban la ci gën a amateur di gën a toog di waxtaan?
Ah, mais li nga laaj nag garaaw na de. Pour ban amateur yi, comme ban combat la ñuy gën a toog di ko waxtaane nii? Ah non, ñaari combat yëpp la ñuy waxtaane, parce que nag boo dee xool ci wàllu mobilisation moom gis naa ne en tout cas du neex a wax, du neex a wax. Mais nag en combat Ama Modou wu beneen combat la. Combat boobu réew ma àdduna la, du Afrique quoi. Combat boobu monde la quoi. Waaw, dëgg la nag, combat bi tamit am na enjeu, parce que Balla dafa am lu mu def Pikine, Boy Niang am lu mu def Géejawaay ba pare daan sa rak. Te bul fàtte ne alam daar Alam daar benn xam nga ko bu Waalo dafa boole Papa Sow ak Ousa Sow daan leen. Laay Pythagore bu Roog Énergie dafa boole Jatle ak Soq daan leen. Yàgg na si làmb de, boole mag ak rakk daan. Xaw ma luy am ci bii nag, mais yàgg na si làmb. Mais nag waaw, yàgg na si làmb parce que man seetaan naa ko.
Mais muy Modou, est-ce que combat bi Balla Gaye du nekk pression ci Balla Gaye? Parce que Boy Niang bu daanee Balla Gaye, est-ce que du yaakaar day clôturer Guédiawaye?
Boy Niang bu daanee Balla Gaye, nañ ko nommé maire Guédiawaye. Loolu kese la ah. Parce que booba ba fenn Lac de Guiers mooy chose bi. Parce que Lac de Guiers donte par avertissement la ko daane, mais bu ko Lac de Guiers defoon valbit gang, kon moom ak Balla lii ci xew sax du ci am. Parce que boobaa dañ naan Lac de Guiers fay na coow li. Mais Lac de Guiers daa fekk taal bi tàkk, mu sotti ci tuuti ndox rek. Benn côté bee tàkk, benn côté bi fay.
Waaw, noonu jàngat boobu am na solo. Léegi beneen côté bi, Balla Gaye tamit, sànq nee naa bu Boy Niang bu daanee Balla Gaye, mais Balla Gaye tamit bu daanee Boy Niang, est-ce que tamit du relever défi bu rëy boo ko doon xaar?
Balla Gaye mënatut a relever benn défi ci làmb, mënatu ko. Parce que Balla Gaye dafa boole ñi nga xamante bi nii kenn mësu leen a daan, mu daan leen. Maam Góor Diouf bu Bawol, Balla Gaye
May wax mooy Balla Gaye, Boy Niang li mu yàggee Géejawaay nii bañ naan dina nekk
Waaw, mooy li ma la wax, ci laa jëm si nii. Moo tax ma ne la Balla dafa yàgg a relever les défis. Maam Góor Diouf bu Bawol, Balla Gaye ko njëkk a daan. Samba Lawbe, Balla Gaye ko njëkk a daan. Bathie Seras, Balla Gaye ko njëkk a daan. Modou Lo, Balla Gaye ko njëkk a daan. Yékini, Balla Gaye ko njëkk a daan. Ñu mësul daanu, Coly Faye, Balla Gaye ko njëkk a daan. Xam nga Yékini bi mu fi toogee mësul daanu, Balla Gaye ko daan. Xam nga tey fi mu ne nii mbër yu bëri bëggu noonu a bëre moom, ay conseil laa soxla, leneen leneen moo leen daan. Kon yaakaar naa daan Boy Niang du lu garaaw ci Balla Gaye. Tapha Tine bi mu fiy nekk di
défi, parce que Modou, Balla Gaye tamit, Boy Niang def na, am na lu mu def Guédiawaye.
Ak ni mu koy daanee.
Ak rakkam.
Ak ni mu koy daane. Xam nga am na jël yu mu koy daan, mën naa bañ a relever le défi. Mais am na jël yu mu koy daane, da koy won ne ko maa la man, humilier la. Bu boobaa nag dina ne mbër maa ngi nii, muy Omar. Chaque jour da leen di wax na leen maay mbër mi, kenn ñemee ma si làmb ji. Mais bu jàppee Boy Niang duma ko daan ko, li nga wax dinaa ko d'accord.
Di nga ko d'accord. Parce que lu tax ma wax loolu mooy foofu la ñuy jeexalee. Man yaakaar naa combat bii nii, Balla Gaye Boy Niang bi, du ma ne combat Balla Gaye Boy Niang moo gën a am importance ci carrière Balla Gaye yëpp, mais am na importance trop.
Non, am na si importance, am na si importance. Xam nga lan moo tax Bamba koo jëli mu ne la amul importance, day wax lu ko neex rek. Parce que Boy Niang dafa yàgg Géejawaay. Boy Niang dafa jàpp gars yi daan leen jël yu extraordinaire, ay ñoom Aykon, ay ñoom Bis Double S2, Saka Dior, Guy gi, xam nga ñoom kii nu mu tuddati, ay Pambaay, ñii mu daan leen ba pa, ñii mu daan leen arène. Bu fekkee ne Lac de Guiers da koo jàpp duma ko daan ko, wala Lac de Guiers jàpp ko fëkk ko comme ni mu def Yékini Junior, kal ko daan ko, wala mu fëkk ko comme ni mu defaat Tapha Tine daan ko, bu boobaa garaawul. Mais nag ba tey Géejawaay amuñu ndam bu leer ci kaw Boy Niang. Waaw, kon nag Balla nag am na nu mu koy daane bii. Waaw, bu boobaa nag dina ne waaw kay, mbër mi la ñuy wër muy Balla Gaye. Waaw, mais Boy Niang nag daan Balla Gaye coow lu rëy la si moom. Surtout ñaar yi mu engagé nii, Tapha Tine, Balla Gaye, fa lay doxee tàkk ba faaw. Macha Allah, bu ci amee victoire.
Ci amee victoire. Am na solo, jaayef Modou Anta arène bi, ñu bàyyi la nga dox dañ kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy Bamba di la sant rek. Waaw, di la gërëm, di la wax ne la gis nañ liggéey bi. Xam nga continuer noonu rek, incha Allah Yàlla baax na, dina baax incha Allah. Di ñaanal gars yi si koor gi ñu nekk, Yàlla nañu ci Yàlla nangul suñu ay ñaan, jéggal ñu ci ay suñu bàkkaar. Xam nga mboolem loo xamante defoon nañ ko rek te mu nekk ay rëcc-rëcc, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Di nuyu sama waa groupe, waa arène bi .com, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa atu làmb ji, xam nga di ziar ñëpp, xam nga surtout immigré yi nag, way daani doole yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Àdduna bi.
Ñoom boo dee xool ñoo ëpp lu ñuy suivre làmb. Diaspora bi lépp loo dugal si làmb ñoom ñoo koy vi, parce que ñi ci des ñii ay encadrement wu lañ ci igri, ñii nag dañ doon encadré ay mbër, ñii nekkoon ay agent wu mbër, ñii nekkoon ay mbër, ñii nekk mbër yu yàqu. Moo tax it dañuy bëgg làmb. Di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen jàmbaar dawul daa wuti doole. Bis bu baaxee rek nañ dellu si te fàtte situation bi ñu bàyyi fii bi ñuy dem dafa metti woon. Yaay teggi natt wala nga dajale xaalis dem, kon boo demee bu neexee rek dellu sil quoi. Jaajëf.
Macha Allah, am na solo. Mu di la jaajëfal bu baax ci waxtaan bi, am na solo ak ci disponibilité bi vraiment, parce que heure bu ñu la soxlaa nga bàyyi li nga doon def yëpp ñu wuy suñu. Loolu tamit ñu leen si remercier bu baax. Tamit gis nañ jàppale bu ñu jàppale vraiment si liggéey bi. Di la si jaajëfal bu baax vraiment. Gars yi di leen jox rendez-vous beneen ñoon incha Allah, beneen invité toujours rek ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.